Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawali lwali. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, sunu jotaay bii nu baaxoo ànd ak yéen, ñi di ko tuddee Li Mat a Xam, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye, dellusiwaat na ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam di ko andiwaat, incha Allahu rabbi. Tey ñu war a jëlaat tomb boo xam ne dana am solo lool, dana ci bari yoo xamet ay njuumte la yoo xam ne lenn ci mbokk yi dañ koy faral di jànkonteel, waaye yoo xam ne dañ ko ciy faral di laaj te mu jëm ci wàllu jullik ajjuma. Mbokki, jullik ajjuma farata la joo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko farataal ci nun jullit ñi, muy loo xam ne Alxuraan ci boppam tudd na ko, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci rotal ci hadis kenn xamul nu mu toll ngir bari. Am ci hadise yoo xam ne targhib la, am yoo xam ne tarhib la. Maanaam am na ci hadise yoo xam ne dalay wax tuyaaba ji ci nekk ba képp ku bëgg lu baax dana la ko tax xemem ba doo ko mën, doo ko wuute mukk lu dul ngànt lu rëy. Waaye am na ay tëkku yu ca nekk ci ñi nga xam ne dañuy sàggane bis bu tedd boobu ak julli gu tedd googu muy jullig àjjuma. Jullig àjjuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy farataal ci moom sax, wax nañ ne booba fekk ne mënu koo taxawee, ndax da koo fekk Màkka, fekk na tamit saxaaba yi ñu bari gàddaay nañ dem Madinatul Munawwara. Ba wax nañ ne saxaaba yi sax yonent bi joxoon na leen ndigal boole leen ak imaam joo xam ne moo leen di jiite foofee ajjuma, ndax farata ji wàcc na te yonent bi mi ngi Màkka, booba jotagut a gàddaay te saxaaba yi bari wuñ fi, maanaam daal situation bi mayewut mu defa taxawal ajjuma. Su ko defee saxaaba yi ñoom di ko taxawal ca Madinatul Munawwara. Moo tax sax danañ faral di wax ne mooy farata gi nga xam ne jullit ñi ñoo ko njëkk a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ajjuma ngir nga def ko daa ay conditions yu war a daje, te daje woon na ci saxaaba yi, am nañ mbooloo, am jàkka, am lépp, waaye dajewut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee moom ajjuma nag lu mata fonk la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku koy sàggane suñ borom dana kaske sab xol, maanaam suñ borom dana fatt sab xol ba leeru Yàlla du ci mën a duggati, Yàlla na ci Yàlla musal. Wax na ne képp koo xam da nga koy sàggane, na la wóor ne yaa ngi dox ci yoonu naafiq, yaa ngi dox ngir nekki naafiq, jaar nga ci aw yoon woo xam ne boo dëpput, bu la saa borom defu la tawfiq nga dëpp rek, ci ak naafiq ngay mujjee. Mu mel ne am na ñoo xam dañ koo sàggane lool, taxul ñu fonk ko, bu ñu amee jot def ko, bu ñu amul jot bàyyi. Seytaane tamit rafetalal nit ñi loolu, ndax ajuma jamono ji muy am jamonoy zawal lay doon, day fekk naaj wi xaw a tàng, nga war a génn, war a dem dox, war a dëppaat. Su ko defee loolu mu diisal ko ci ñenn ñi bañ koy faral di bàyyi. Bal am na ñoo xam ne sax mën nañoo xëy dem liggéey nekk seen place, waaye bu julli ajuma jotee dañuy tëju rek ca place ba, ba ñu julli ba noppi ñuy doog a génn, doog a tàmbalee liggéey. Am na ñoo xam ne moom du leen yàqal sax nag seen activité, bu fekkee dañuy tabax ña ngi ca tabax ba, bu dee dañuy móol ña ngi ca móol ya, bu dee dañuy jaay ña ngi ca njaay ma, te xamuñ ne loolu day dindi barke loolu, ndax saa borom subhaanahu wa taala daa waxoon ne ida nuudiya lis-salaati min yawmil jumua fas'aw, la wax, fas'aw ila dikrillah wa darul bay' dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Saa yoo xamee ne ajjuma jot na, bu ñu wootee ajjuma dem ba heure noddu jot, su boobaa aca Lagg leen dem julli ji, bàyyi leen mboolem lu ngeen nekkoon, bàyyi leen njaay mi, bàyyi leen business bi, bàyyi leen lépp dem wuy ji saa borom subhanahu wa taala. Bu ngeen noppee mën a continuer. Moo tax ma ne fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard. Bu demee ba ajuma ji jeex nag, yéen a moom seen bopp, man ngeen a dem, ku nekk dem nekk ca lay nekk. Moo tax loolu day wàññi barke. Bari na koo xam ne lu mu am du ko mën a jariñoo, ñàkk fonk ajuma moo tax. Ajuma bu xasee ba jot ci yow mi nga xam ne ajuma war na la, lépp loo def lu dul julli ji ajuma xaraam na, lu dul ngànt. Su ko defee nag, moom ajuma ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne ajuma ba ajuma day far mboolem bàkkaar yi ngay def ci diggante bi. Maanaam boo julli jee ajuma, geneen ajuma nga ñëw nga julli ji ko, suñ borom jéggal la li dex ci diggante ñaari ajuma yi ci bàkkaar. Boo ko defaatee mu jéggal la. Kon bu fekkee yow doo tardé genn ajuma, su boobaa kon yow mboolem bàkkaar, sa bàkkaar yépp day ruus. Te loolu mën naa nekk ndax ki nga xam ne dafa am ngànt loo xam ne moo ko tey julli ji ajuma, ni ki mu feebar ba mën ko defat, suñu borom dana ko jox tuyaaba ja ne ndekam moom daana ko def. Su ko defee kon tuyaaba ja du ko rëcc, incha allahu rabbi. Su ko defee mën na noo doyloo loolu. Ajuma bari na daal ay njuumte yu ci nit ñi def. Danañu dikk incha allah ci naka lañ koy waajale, diggante sangu ya, diggante dem ca jumaa ja, diggante boo demee noo war a def ak li fa ñenn ñee def te loolu jaaduwut, dégg nga, yu bare bare yu ci aju, lan moo koy yàq, ñan lay war. Incha allahu rabbi, bu ngeen toppee rek danañ ci ñëw ci carton Yàlla. Démb tàmbale woon nañ ci wàllu jullik ajjuma. Tey dañ koo bëgg a ixtisaar rek, maanaam tënk ko. Su ko defee leeral naka lañ koy defee, wan anam lañ bëgg ñu defee ko nii. Su ko defee njuumte yu bari mën na cee feeñaale yoo xam ne yenn ci mbokk yi danañ ko faral di def. Kon jullik ajjuma bokk na ca, boo xëyoon tey nga bëgg koo def, bu demee ba waxtu wa jot, la nga war a njëkk a def mooy daal di sangu. Sangu moomu nag mel na ñu bari dañ koy bàyyi. Ndax lan? Ndax dañ naan boo jàppee dem rek baax na. Loolu dëgg la, boo jàppee dem baax na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàng xadis ba daa waxoon ne képp koo xam ne bisu ajjuma sangu nga ni ñuy sangoo janaba, ca ngaayal janaba, nga teele dem ca jumaa ja, mu wax ci ay tuyaaba yu la ci mën a fekk. Ne ki nga xam ne dafa teel a dem, ne ki bu waxtu julli gi bu desee waxtu, bu desee une heure de temps, ka dem ca 15 minutes yu njëkk ya, mu ne kooka am na tuyaaba ju toll ne ku saraxe gileem, ka ca des mu ne nag, ka ca des mu ne xar, ba keroog ni mu àggee. Yonante bi mu koy tudd daa tudd sangu bi. Loolu li muy tekki rek mooy sangu bi dafa am solo lool. Kon boo xëyee daal, nga demee ba zawal di jot, ci misaal une heure, incha allahu rabbi, nga daa di sangu ni ñuy sangoo janaba rek ngay sangoo. Bu fekkee nag da ngaa bëgg a jàpp ci biir sangu mi te njàpp moomee nga bëgg a dem jullee ji, kon njàpp moomee booy jàpp faaw da ngay yéene njàppum farata, du bokk ak njàpp mi nga daa jàpp booy sangu janaba. Da ngay yéene njàppum farata boo koy jàpp. Te njàpp mi tamit day jokkaloo li nga xam ne jàngaloon nañ la ko ci sangu janaba, ne la bu la neexee boo ñëwee ba ci nopp yi, boo jàppee ba ci nopp yi mën nga koo yeexee. Bu dee njàppum ajjuma moom ci biir sangu janaba loolu du mën a nekk, faaw da nga koy jokkale ndax am njàpp la rek incha allah. Su ko defee kon boo sangoo ba noppi, boo génnee bëgguñu nga lekkaat dara wala nga naanaat dara lu am solo. Kon boo sangoo ba noppi, boo añee rek wala nga tëdd nelaw, cangaay la day yàqu. Teewul nag njàpp ma, njàpp rek mën naa julli ci, waaye daal boo bëggee am tuyaabay sangu mi faaw kon da nga sanguwaat incha allahu rabbi. Kon baye boo rek bu dee njóobee ni nga xam dañuy teel a añ, dañuy añ doo ko julli ji, baye boo ñu teel a añ, su ko defee nga doog a dem sangu. Maanaam boo noppee rek doo lekkaat, doo def dara, wala boog nga bàyyi ba julli ji ba ñëw, ni ko ñu bare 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 ci yenn mbokk yi di defee. Kon boo sangoo ba noppi bul defaat dara, yow daal duggal sa néeg, solal lu weex, doonte lu weex la beesut sax, na nekk lu weex. Boo solee lu weex nga parfum wu, soccu, wala nga def pat ba say bëñ set wicc, ndax jumaa ja bëgguñ kenn ku fi yóbbaale xet gu naqari, ndax ay malaaka yu baree bare dañ fay ñëw, te malaaka bëggul xet gu naqari. Boo mënee dox nga dox, Boo mënee dox nga dox, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ci xadis ba ne képp kuy wuy ji Yàlla wala ngay defi ak jaamu Yàlla di ca dox ba say tànk pënd, la la Yàlla faye mooy aljana. Bu fekkee nag jumaa ja dafa sori, su boobaa nga dugg wàññiwul dara. Booy ñëw nag, ñëw gi moom bu la neexee mën ngaa dugg, ndax da ngay ñibbisi léegi, jëmatoo ci jaamu Yàlla, da ngay ñibbisi. Waaye booy dem taamu nanu nga dox bu fekkee soriwut. Boo doxee ba àgg ca jumaa ja, bul toog ca garab ya wala ngay toog ci ëtt ba ni ko ñu bari di defee. Al awaam, awaamu naa si loolu la ñuy def ñëpp ci nit ñi. Maanaam loolu sax dadul yëfi nit di jëm ca jumaa ja, nga dem fekk jumaa ja kenn néew fa, feesagut, dégg nga, ker gaa nga fa, ventilateur ne ci biir, nga ñëw ba ci ak genn garab rek nga ne fa déjji toog, wala nga ñëw ba ci kanamu jumaa ji nga toog, wala nga ñëw ba ci yoon yi nga toog. Loolu sax dadul yëfi nit, day mel ne jumaa ji taxulaa jóg. Loolu dee su ko def. Boo ñëwee, même bu fekkee da ngaa romb nit ñi ñu toog, yow jàllal rek, duggal ba ci biir jumaa ja nga xool. Bu fekkee nag jumaa ja feesut, nga jokk ca sàppe ya. Bu fekkee fees na, nga jokk ci sàppe yi fees ba génn ci bitti, nga jokk foofa insha allahu rabbi. Bu fekkee nag sàppe yi dafa nekk ci aw naaj te naaj bu baaxul ci yow, ah kay sañ ngaa xool ci jumaa ji fu ci am ker, su boobaa nga toog fa, waaye dañuy bëgg nga jokk ci sàppe si insha allahu rabbi. Boo ñëwee ci jumaa ji rek, la ngay njëkk a def mooy taxaw naafila, def tahiyatul masjid yi la yonent bi waxoon: isaa daxala ahadukum masjida fala yajlis xataa yusalli rakaatayni. Bu mu toog lu dul nga julli ñaar rakk, loolu tahiyatul masjid la. Boo jullee ñaar rakk yooyu ba noppi, loo bëgg a naafilawaat, gaawal dem naafila ko. Loo bëgg a naafila teg ko ci, bul xaar, bul julli, bul def tahiyatul masjid ba noppi toog. Foofu njuumte bi njëkk ci nit ñi liñ bi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di def mooy dañuy dugg toog, wala ñu jóg def tahiyatul masjid daal di toog néeg ba noddukat bi nodd ba nodd gi daanu rek, ñoom ñëpp ñu jóg di naafila. Loolu njuumte la, dañ koy tere. Loolu dañ koy tere. Mel ne daal dañoo yoonal ne bu nodd gi daanoo naafila leen, loolu dañ koy sib. Bu dee ki nga xam ne nag moom xëy na moom noddu gi taxut, waaye daa ñëw rek tombeek nodd gi daanu muy naafila, wala boog daa ñëw fekk noddukat bi nodd mu daal taxaw ngir toppandoo nodd gi ba nodd gi daanu mu julli, loolu dara néew ci. Waaye daal ñu baree bare bari dañuy ñëw daal di toog, bu noddukat bi daaneelee rek ñu jóg di naafila. Lu ci ëpp nag dañuy gis kenn def ko, ñu defe ne lii luñ santaane rek ñu def ko, ndax nit ñi moom ñu ci bari ñëpp ak mën a yem, duñ jàng te duñ laaj, dañuy xool kuy def rek ñu def. La waa doon wax na afaalu ayna naasi ci tasooru sixaar moo leen dal, dañuy xool li nit ñi def rek ñu def ko, waaye du noona. Boo duggee daal, bu dee am nga loo war a naafila, naafila ko. Bu dee amul loo war a naafila, defal sa tahiyatul masjid te toog, bul bàyyi ba noddukat bi noddu nga jóg naan da ngay naafila, déedéet. Bu fekkee da ngaa ñëw nag fekk imaam bi toog ci kaw minbar bi, bul naafilaati, bul def tahiyatul masjid. Boo ñëwee rek neel tekk toog, ñu nodd noddug ñaareel gi, imaam xutba, nga julli incha allahu rabbi. Nga moytu bu baax a baax a baax imaam di xutba ngay wax wala ngay def ay jëf joo xam ne dafa dàqonteeg jàkka wala mu dàqonteeg ak julli. Imaam daal buy xutba moom, loo def lu dul diglu xutba bi rek yaa ngi koy yàq, yaa ngi juum. Bul jàng Alxuraan sax, bul def dara, bul jàng xasida, bul def dara. Imaam buy xutbaat ne ko jàkk di ko xool. Bu fekkee ne incha allahu rabbi da ngaa nekk ci wetu jàkka ji wala foo mën a nekk, da ngay xaw a wëlbati sa jëmm wala nga wëlbati sa xar kanam ba jàkkaarloog imaam. Même bu fekkee gisoo imaam ni ki miir bi moo dox seen diggante, du tee rek na nga wëlbati sa gis ba nattale ko ba mel ne imaam daal bu ma duggoon jàkka ji xëy na fee lay taxawee, nga wëlbati sa gis. Loola sunna la, ñu bari duñ xamuñu ko, dañ koy bàyyi. Kon xutba bi neel tekk di ko déglu, même boo nekkee ca bitti jumaa jaat neel tekk di ko déglu rek, ndax yonent bi nee na woon képp koo xam ne imaam day xutba ngay def yëfi caaxaan, te nee na yëfi caaxaan yooyu kat nee na mooy même boo gisee kuy def dara nga di ko tere sax, nee na loolu yëfi caaxaan la. Te nee na képp ku caaxaan ci ak julli, ci julli ajjuma, amoo ajjuma, amoo ajjuma, maanaa mooy toyaaba ji amoo ko, waaye kenn du la wax nga julliwaat tisbaar, maanaam ajjuma ji du yàqu bañ wax da ngay julliwaat tisbaar. Su ko defee kon neel tekk déglu xutba bi, ne jàkk imaam di ko xool, wëlbati sa saxar kanam wala nga wëlbati sa jëmm ba jàkkaarloog moom, ak doonte da ngaa ba doonte sax gisoo ko, da ngay nattale rek incha allahu rabbi. Nga moytu li nit ñi def, moom it njuumte la, mooy imaam bu xutbaa ba toog ñuy ñaan, ñu tàllal seen loxo defe ne imaam da leen di ñaanal. Loolu moo wax nañ ko waxati ko, imaam ñaanut foofa. Kooku julusul istiraaha, loolu yonent bi salaa salaam moo ko daa def, ñu di ko ci roy. Loolu dongul amul dara. Imaam bu xutbaa ba mu yàgg mu toog, toogul ngir ñaanal kenn, daa toog ngir ne tekk ab diggante rek jugaat ngir roy sunna si yonent bi. Ñu bari nag bu toogee ba jóg rek ñu daal tifli, defe ne imaam da doon ñaan wala foofa nanga, déedéet. Xëy na ki nga xam ne nag moom da moom moo bëgg a ñaan, nga ne mu toppandoolu imaam, yoonam niwu ci, moom moo bëgg a ñaan diggante boobu rek taamu ko di ñaan, ah kooku mbirum boppam la. Waaye nag ngir defe ne toogaay boobu ñaana ko tax a jóg, njuumte la.
Moom nañ ci bàyyi xel insha allahu rabbi. Su ko defee loolu nag bu amee, bu imaam xutba ba noppi jiite julli gi, insha allahu rabbi ngay yéene roy ci imaam julli ajuma gi, ajuma gi jeex, ngay def say ñaan ak say ya ca tege insha allahu rabbi. Su ko defee bu imaam sëlmalee ba julli ajuma gi jeex, bul naafila. Boo bëggee naafila demal ba sa kër, wala boog nga toog ci jumaa ji kon bàyyi ba ñëpp génn wala ba imaam génn insha allahu rabbi ngay doog a naafila. Lii mooy li ëpp solo ci jullik ajuma. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.